Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Soo leen gisee temps yi ma xaw a gëj a dugal vidéo, lenn rek moo ko waral, muy temps yi sunu kër dafa am ay travaux, daa am ñi fa nekk di fa tabax. Bruit bi moo waral mënuma enregistrer benn histoire, wante travaux yooyu jeex na. Suba incha Allah dinaa tàmbalee dugal vidéo yi. Di jégaluwaat bu baax a baax ndaxte bëggeewuma ko woon nii, wante xam leen ne ameel naa leen une semaine yi nga xam ne chaque jour dinaa dugal benn vidéo. Di leen wax ni même bii ma dugal tey nii jàll na ba pare, ndaxte tey jii laay tàmbalee enregistrement yi. Suba incha Allah ma tàmbalee dugal vidéo yi. Di leen jégaluwaat bu baax a baax. Kii nag benn waay la bu ñuy woowee Abdoulaye. Mu nekkoon nit ku yaru, ku baax, ku am respect ci nit ñi, fonk nit ñi, wante tamit amoon mbëggeel ci ñoom. Képp ku daan waxtaan ak moom dangay foog ni moom moo gënoon a baax ci àdduna bi. Moom liggéeyam lenn dong la, muy saay su yeewoo mi ngi téye ordinateur am di xool dëkk yu pauvre yi, teg ci dem foofu jàppale leen. Bés bu sàkk mi ngi ci biir otoom ci ginnaaw ànd ak chauffeur am, daan dem ci ay village, daan leen jàppale, otal leen ndox mu baax, indi seen courant, defaral leen ay tali yu baax, teg ci otal leen liggéey. Abdoulaye nekkoon nit ki nga xam ne dafa ragaloon a téye volant oto, dafa ragaloon a dawal. Li tax mu ragaloon loolu ndaxte dafa amoon passé bu lëndëm. Léegi nag dañuy arrière 5 at ci ginnaaw pour xool Abdoulaye moomu dëgg-dëgg ban passé la amoon ci réewum Sénégal, ci dëkk Ndakaaru. Mu amoon benn famille bu amoon alal lool, ñu leen di woowee famille Cissé. Kilifa kër googu ñu ko doon woowee Baye Mokhtar. Moom mi ngi dëkkoon ci benn kër gu ngande lool bu rafet. Mu nekkoon kër gi nga xam ne amoon na lépp lu borom xaalis yi daan am. Amoon piscine bu mag, ay oto yu rafet yu gaare ci parking bi. Kër gi amoon sécurité ndax ay gardien yu bari. Baye Mokhtar moomu nekkoon nit ku am alal. Mu daan gérer ay compagnie de pétrole, amoon ay entreprise yu baree bari. Moom soxnaam dafa génnoon àdduna, mu bàyyil ko fi ñaari doom yu góor. Taw bi ñu koy woowee Baye Mass Cissé. Baye Mass nekkoon nit ki nga xam ne dafa simplaloon àddunaam. Foo ko fekk mi ngi doon sol ay yére yu simple, pantalon, chemise ak benn dàll bu simple. Mu daan ubbi kanam gi di ree fu mu toll. Mu baaxoon lool, jubóog ñépp. Ki toppoon ci moom nga xam ne moo doon raqam, ñu koy woowee Abdoulaye Cissé, mi ngi amoon 22 ans, maanaam 22 at. Moom Abdoulaye contraire magam jooju la woon. Dafa xamadi woon ba ñëpp xamee woon ko ci loolu. Respecté wul woon kenn, surtout nga nekk nit ku ñàkk. Mu nekkoon nit ku arrogant, ñàkk kersa, nit ki nga xam ne lu ñëw ci boppam lu bon rek da ko daan def te du ci xalaat benn yoon. Ba pare su daan def jëf ju bon jooju da daan am mbégte lool, teg ci xeeboon ko. Fi mu doon liggéeyee kenn ñemewu ko woon. Su daan liggéey ci kenn daanul ñeme yëngu, ndaxte mën nga koo xool neexoo ko mu dàq la. Ñi daan liggéeyee foofu dañ ko daan moytu mel ni kuy daw dëmm. Su daanul ñëw nit ñi dañ daan free, doon liggéey ci jàmm ak salaam, duñ am benn stress. Yàgg na di tooñ ay nit ci mbedd mi te dara du ko ci daan fekk. Suñ ko daan porter plainte indil ko problème ba ñu jàpp ko, dañ daan toog ay tuuti waxtu yooyu mu rombaat la di la ñaawal, teg ci daan tiitaru naan mbindeef mënulu ko dara, ndaxte baayam dafa nekkoon nit ku influent, nit ki nga xam ni daf doon liggéey ak waa gouvernement bi. Mu xamoon chefu policier yi, gendarme yi, juge yi ak ay procureur. Loolu taxoon doomam jooju su daan tooñ daanul yàgg fenn. Teg ci baay ji bëggoon ko lool ba daanu ko wax dara. Loolu taxoon Abdoulaye xamadi woon lool. Moom nit yum doon tooñ ñu naan ko bàyyi naa la ak Yàlla dafa bari woon lool. Magam di Baye Mass da daan wax ak moom ba sonn, wante daanu ko déglu. Mu amoon benn bés Abdoulaye entreprise bi mu nekkoon, mu toogoon ci bureau doon signé ay document. Ci noonu mu amoon ku fëgg ci buntam. Bam ko waxee entrée ba ki doon fëgg dugg. Mu nekkoon benn soxna su rafet, yaru woon lool. Mi ngi soloon ay yére yu simple, ku ko gis xam ni yorul woon. Mu yore woon ay dossier ci loxoom. Abdoulaye yëkkati bët yi xool ko, fas kanamam. Mu wàcceewaat ko ci suuf doon yeggale lim doon def. Soxna si nuyu ko wante faalewu ko woon. Mu foogoon ni li mu jàpp moo tax nangu la wax ak moom. Ndaw si ñëw toog ci chaise bi di ko xaar. Abdoulaye jékki-jékki xool ko, fixé ko, fas kanam gi. Ci la ko waxee na ko: "Yow kan moo la wax nga toog ci sama chaise?" Ndaw si ni muy demee ba koy tontu noonu, Abdoulaye daggu ko ne ko: "Loolu noonu sax yëpp waxuma ko, est-ce que mën naa xam lan ngay def ci sama bureau?" Soxna si présenté wu ne ko: "Maa ngi tudd Mati." Ni muy yeggalee waxam mu daggaat ko ne ko: "Soxlawuma xam sa tur, leen laa lay laaj mooy loo fiy def." Mati wàccee ay bëtam ci suuf, ruus, teg ci tontu ko ne ko: "Man maay seen comptable bu bees bi.
Dama ñëwoon ci sa bureau pour présenter wu. Abdoulaye xool ko xaw a muñ ree ne ko: "Non merci, am nañ fi ay comptable ba pare. Sunu entreprise soxlawuñu fi ay genre yu mel ni yéen." Mu xool ko ci kaw ba ci suuf ne ko: "Xanaa sa yére yi nga sol nii danga koo for? Ñun mënuñoo jël comptable bi nga xam ne amul sax njëgu li muy jëndee yére. Entreprise bu daanu looloo ko daaneel. Waxal leneen, wante mënuma laa jël nga doon sama comptable. Keroog ba ma fi ñëwee, monsieur Cissé, waxtaan nañ ba ñu d'accord ci kàddu, ba ñu sax signé contrat ma ak moom." Abdoulaye ne ko: "Madame, man maay monsieur Cissé, te fàttaleeku ma benn yoon fu ma signé ak yow contrat. Dama bëgg nga jóg dem sa yoon balaa may woo sécurité yi." Mati génne ay dossier am ak contrat bi jox ko ko. Mu wax ko ne ko: "Du yow yaa signé contrat yooyu. Bés boobu maa ngi fi fekkoon keneen." Abdoulaye jël dossier yooyu di ko xool, teg si di yëngal boppam naan: "Man daal grand frère jaaxal na ma. Moom daal dafa foog ni yërmande mooy doxal entreprise, ba tax na ku mu gis ci mbedd mi for la indi la fi. Moom dafa war a xam ne entreprise bi du moom kese moo ko moom, dafa am kim ko bokk ak. Kon balaa muy jël benn décision da see war a waxtaan ak man ba pare. Abdoulaye génnee contrat bi xotti ko ci kanamu ndaw si ne ko: "Soxna si, entreprise bi mënuma la fee jël comme comptable. Lan moo tax mënoo def comme sa morom yi, dem ci mbedd mi lal sa table di jaay?" Mati ba mu gisee ni contrat bi xotti nañ ko, bëti taawoon loolu, ay rongoñam tàmbale woon di génn. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Waa ji tas na sama yaakaar." Mati yeggoon ci suuf di ko baab, di ko saraxu pour mu jël ko, wante Abdoulaye da doon rey ca kaw a kaw naan ko: "Jarul ngay sonal sa bopp, soo fi jooyoon sax ba fii taa duma la jël. Dama bëgg nag nga gaaw génn fii dem sa yoon balaa muy gën a ñaaw." Mati jël ay dossier am ŋàbb ko jóg. Ba mu doxee ba yegsi ci bunt bi, Abdoulaye wax ko ne ko: "Xaaral, su la neexee mën naa la jël ngay nettoyer entreprise bi, ndaxte pour wax la dëgg loolu nga mérité." Moom instant yooyu noonu Abdoulaye lim ko waxoon noonu metti woon na ko lool, wante dafa fekk ni waxtu yooyu amul woon choix. Mi ngi jóge woon dëkk bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Kaffrine. Yaayam ak baayam teeloon a génn àdduna, nga xam ni tantam moo ko yaroon, sonaloon ko lool, daan ko maltraité ci kër gi mu dëkkoon, mayu ko woon benn yoon jàmm. Ba mu demee ba sonn ci kër googu, mu génn fa ñëw Ndakaaru. Mu nekkoon fi ci lu toll ci 5 at di ut liggéey, amu ko woon. Loolu taxoon xeebul woon dara. Liggéey bu mu mënti am moo ko gënaloon dellu dëkkam, moo ko gënaloon coono gim doon daj ci këram googu. Ba ko Abdoulaye joxe proposition boobu, nekkul woon sax di xalaat, mu d'accordoon ci saa si. Ñoom ñaar ñu signé waatoon beneen contrat bu bees. Mati ni muy nekkee noonu di génn ci bureau bi, Abdoulaye nekkoon di ko xool di muuñ di ree, teg ci jékki-jékki fas kanamam. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 weer yooyu, bés boobu Abdoulaye nekkoon ci bureau doon wax téléphone. Mu nekkoon di wax, amoon mbégte lool di ree rek. Ci noonu mu sentir ni am na ndox bu tiis ci kawam. Mu tourné ci fenêtre bi di xool fa la ndox mi war a jóge. Ndox mi doon ko gën a laal. Ni mu dugalee boppam pour xool ca kaw, ndox gu bëree bëri tuuru ci kanamam. Mu gaawantu dugal bopp bi, coupé téléphone bi, meroon lool. Abdoulaye dem ci salle de bain bi raxas kanamam ba mu set. Mu génn ci bureau, fel bunt bi di dox, meroon lool. Ci couloir bi képp ku ko daan gis muy ñëw daw nga. Kenn bëggul woon dajeek moom ndaxte xamoon nañ ni dafa bari problème. Mu nekkoon di dox ci escalier yi di ko sote. Ba mu yegsee ba ci ndox mi fi mu doon tuuru, mu fekk fa benn gardien, mu wax ko ne ko: "Ana ki doon raxas weer yi?" Waa ji joxoñ loxoom ci benn soxna ne ko: "Mi ngi nale." Soxna soosu nekkoon Mati. Abdoulaye ba mu ñëwee ba ci moom, Mati nuyu ko ci respect, sukkal ko, wante Abdoulaye lijjantiwul woon loolu. Mu wax ko ne ko: "Yow yaa doon raxas weer yële?" Mati tontu ko ne ko: "Waaw, lan la, dafa setul wala?" Abdoulaye dóor ko mbéj bi nga xam ni foo toll ci entreprise bi danga ko doon dégg. Mati daanu ci suuf te ay lexam, teg ci mu jaaxle woon lool di ko xool bëgg a xam li xew, wante Abdoulaye yemul woon ci loolu. Mu nekkoon di ko kaji ci biir ak dàllam yu dëgër yooyu naan ko: "Yow, ban kanam laa la may ba may sotti ndox mu tilim mi?" Gardien yi wër ko naan ko: "Monsieur, bàyyi ko, kii jigéen la, soo yeggalee di ko dóor mun nga koo faat." Wante kenn ci ñoom nangu ko woon a laal, ndaxte xamoon nañ ne après mun na leen indil problème, te tamit xamoon nañ ne Abdoulaye bëggul woon ku ko laal. Ñoom ñëpp daf leen considéré woon ni moo leen gën. Mu dooroon soxna soosu ba yàq kanam gi, ba pare jóge woon foofu noonu yëpp dem ci bureau toog fa. Ba nga xamee ne Abdoulaye dem na, ci la ñuy doog a jël ndaw si yóbbu ko hôpital ak magam bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Baye Mass. Ba ñu déggee loolu, ñu amoon lu leen metti lool. Mag ji tëjoog moom ci benn néeg, xas ko ba mu ràpp.
Baay ji pine ko, tere ko ay entreprise am, ne ko bul demati ci benn entreprise tant que 4 weer yi matul. Te 4 weer yooyu noonu su matul nga defaat yeneen connerie, dinaa ci yokkaat yeneen. Boobu Mati mi ngi woon ci hôpital bi. Boobu ba léegi yeewul ndax dóor yi ni mu mettee woon. Kanamam gi yëpp neewi ba doo gis bët yi. Li muy nekk di nelaw yëpp ay rongañ mi ngi doon génn ci bët yi.
Ba nga xamee ni teg nañ ci benn semaine ak tuuti fan yooyu, docteur bi doon surveiller kaawu Mati woo Baye Mass ne ko: "Yaa ma waxoon ne ma su malade bi yeewoo ma wax la ko. Dama ko fàtte woon, wante yeewu na depuis 3 fan." Baye Mass amoon mbégte lool, tontu ko ne ko: "Maa ngi départ léegi ñëw seetsi ko." Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, docteur bi ñëw ba ci Mati ne ko: "Ki la fi indi woon nee na mi ngi ñëw seetsi la." Mati ne ko: "Est-ce que mën naa xam kan la?" Docteur bi tontu ko ne ko: "Waa jooju directeur la ci entreprise bi ngay liggéeyee." Mati yëngal bopp bi ne ko waaw, tourné beneen boor. Ay rongoñam nekkoon di tuuru, mu tàmbalewaat di jooy. Moom mi ngi foogoon ne Abdoulaye mi ko doon dóor ci boppam mooy ñëw ci hôpital bi. Loolu taxoon mu tiitoon. Moom gisoon na ni nit ñi kenn ñemewu ko woon, ndaxte ba mu koy dóor ci kanamu employé yi kenn àttewu ko woon. Mu doon xalaat ni su ñëwaatee fii mën na perdre contrôle, tàmbalewaat di ko dóor te kenn du àtte. Si la gaawantoo jël ay bagaasam, yolleeku nànk, génn hôpital ba dem yoonam. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, Baye Mass di doog a yegsi ci hôpital bi. Docteur bi doon waxtaan ak moom ci yoon bi, ànd ak moom ba ci néeg bi ndaw si nekkoon. Ba ñu ñëwee fekk ñu ko fa, ñu wër ci hôpital bi ba sonn, gisuñu ko. Ci lañuy doog a xam ne ndaw si ci boppam dem na yoonam. Docteur bi wax Baye Mass ne ko: "Pourtant ndaw si wax naa ko yaa ngi fiy ñëw, kon lan moo tax mu génn fii dem yoonam?" Mass ne ko: "Waroo ko woon a wax loolu, ndaxte day foog ni ku ko def nii moo fi ñëw seetsi ko." Mu daw ba ci mbedd mi nekkoon di ko seet foofu, wante gisu ko woon. Mati ba mu yegsee ci néeg bi mu luye woon, mu jël valise am, tàmbalee di dugal ay yéreem. Moom xamoon na ni famille boobu suñ ko seetee dinañ ko gis, ndaxte ñu amoon doole lañ ci dëkk boobu. Loolu taxoon mu gaawantu jël bagaasam yépp, jël ay valise am, génn foofu dellu dëkkam. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Baye Mass nekkoon na ko di ko seet, fexe ba xam këram. Ba mu ñëwee foofu ba laajte ko, boroom kër gi daf ko waxoon ne ko ndaw soosu génn na fi dem yoonam depuis bërki démb. Baye Mass laaj ko fan la dëkk, wante paa boobu xamulul woon ndaw soosu dara. Baye Mass pare woon na pour defaral Mati lépp li mu bëggoon, utal ko liggéey bu baax, may ko kër, jox ko oto bu rafet, jàppale ko bu baax a baax. Wante lenn rek moo doon problème am, muy mënul woon a gis ndaw soosu. Ba nga xamee ni dellu na ca këram, mi ngi ñoxontoo xepp tooga raq jooju di Ablaye ne ko: "Soxna si, wër naa ko ci dëkk bi ba sonn, gisuma ko. Fépp fu ma dem ñu ne ma jóge na fi sànk wala jóge na fi bërki démb." Abdoulaye jóg xawoon na jaaxle ne ko: "Est-ce que mën naa xam ban soxna ngay seet noonu?" Baye Mass tontu ko ne ko: "Ki nga doon dóor ci entreprise ba." Abdoulaye ba mu déggee loolu, jaaxle gi mu jaaxle woon demoon ci lu gaaw gaaw. Ci la tontoo mag ji ne ko: "Yow, pour man ku nekk ngay seet, nga may wax affaire soxna soosu. Fàtteel kooku, nekkaat ci leneen. Baadoolo boobu amaluñu benn njëriñ. Dafa am sens sax ba waxtu yi mi ngi dund." Mag ji ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool, ngaan gémmiñ gi. Ci la ko yuuxoo ne ko: "Yow, est-ce que nit nga? Yaa ngi dóor doomu jàmbur ba mu entré hôpital. Ñu wax la ba sonn demal nga jégalu ko, nga lànk. Te ba nii yaa ngi koy xas, pareegoo ci moom. Su nekkoon sa raq lañ ko def, est-ce que dina la neex?" Abdoulaye tontu ko ne ko: "Kan moo ko sañ a def sama raq? Jëf jooju mun naa koo def ku ma neex, wante contraire bi mënul ne. Nit ñi dofuñu, xam nañ bu baax kan mooy sama baay. Puissant gi mu puissance ci dëkk bi, pouvoir bi mu am, te bul fàtte daraja gi." Baye Mass meroon lool, tontu ko ne ko: "Kon sa baay nga yaakaar?" Mu jóg taxaw jàkkaarloog moom, joxoñ ko ne ko: "Yàlla na la borom bi yaral boppam." Abdoulaye fel baaraamam ne ko: "Dimbali ma, yow man maa waroon a nekk sa mag ndaxte danga faible. Looloo tax sunu employé yuy liggéey ci entreprise bi ñëpp dañ la yeb, nga uteeg man lool ci loolu. Man su may dox ci couloir bi, gaay yi dañuy xool seen kanam, ñenn ñi di daw bañ a taseeg man, ñi ci des concentré wu ci seen liggéey. Mun naa ni man maa tax entreprise bi di dox bu baax a baax." Mag ji ba mu déggee loolu mu bàyyi ko foofu, génn dem yoonam. Mu doon doog a xam li employé yi di dund ci entreprise boobu. Wante tamit mu doon doog a comprendre gardien bi lim ko waxoon, muy bam doon dóor ndaw soosu di Mati kenn sañul woon a àtte. Mu meroon lool, génn ci salle bi dem yoonam. Raq ji toogoon benn place di siiñ ba ñuy di ree. Ba nga xamee ne ay 3 weer yooyu jàll na.
Nga xam ne Abdoulaye andiwaat nañ ko ci entreprise bi, joxaat ko lenge yi. Ndaxte baayam 3 weer yooyu noonu yëpp gis na ni yaru na. Baay Maktar toogoon ci biroom di waxtaan ak ñaari doomam. Mu wax leen ne leen dama bëgg ñu dem dëkk bii di Kaffrine. Sunu kër gi ñu am foofu pare na, ñu xoolaale ni mu mel. Ñu defaale fa 2 semaine ndaxte dama fa am benn conférence. Suñu demee ci conférence boobu, lenn rek laa leen sant, muy ngeen nuyoonteeg samay collaborateur, fotoog ñoom ba pare toog waxtaan ak ñoom. Man nag tey laay dem jiitu leen foofu. Yéen nag mun ngeen bàyyi ba ginnaaw suba, nga xam ni réglé ngeen li ngeen di réglé ba pare ngeen di doog a ñëw. Ci dëkk boobu ñuy wax Kaffrine, mu amoon fa benn maire bi nga xam ne dafa màggetoon lool. Waa dëkk bi dañ ko ragaloon. Kenn xamul woon ni nit la, jinne la wala rab la. Te pourtant ku baax la, amul woon benn problème. Ñenn ñi doon wax naan ëppal na 100 at, ñu ci des naan ëppal na 1000 at. Ay paa yu bari yu màgget lool nee nañ fii lañ ko fekk ba ñu nekkee xale. Même âge bi la amoon, dara changé wul woon ci moom. Loolu taxoon waa dëkk bi dañ ko bàyyi woon xel, joxoon ko cër lool. Kenn ci ñoom ñemewu ko woon. Moom meer bi kenn xamul woon turam. Ñëpp Maam Booy lañ ko doon woowee, muy xale muy mag. Ñoom suñ daan am intérêt ci moom rek lañ ko daan gis. Muy suñu amee benn malade bi nga xam ne kenn mënu ko woon a faj. Suñ ko daan indi ci moom, su fa daan génn di wér. Looloo yokkoon a tax ñu bàyyi woon ko xel. Teg ci ragaloon ko lool. Maam Booy moomu mi ngi màggetoon lool. Te pourtant benn jeune ci dëkk bi gënu ko woon a doon jàmbaar. Foo ko daan fekk mi ngi ci àll bi di gor garab, yenu ay matt yu bari te diis, indi ko ba ci biir kër gi. Moom mi ngi dëkkaloo nag ca kër ga ak benn muus bu weex tàll. Muus bi nga xam ne ñoom ñaar yàgg nañ lool. Moom rek lañ ko xamee woon, mu ko daan topp fu ne. Foo daan seenee muus bi, xamal ni Maam Booy soriwul foofu. Ci dëkk bi ba mu daj, kenn rek moo daan gisanteeg moom, daan toog ak moom, di waxtaan ak moom, muy Mati. Daf ko bëggoon, daan ko yàqal añ. Parfois mu daan ànd ak moom ci àll bi, daan ko jàppale. Mu amoon benn bés Maam Booy wax Mati ne ko: "Pourtant danga ragal rek, wante li metti loolu daloo la Ndakaaru moo war a ubbi sa wërsëg, te sa destin mënoo ci dara, mënoo koo daw. Foo mënti daw dina la fa fekk ci. Li ma lay digal mooy nga toog xaar Yàlla." Mati jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan: "Kii fan la xamee lii? Li ma dund Ndakaaru mësuma ko wax kenn." Meer boobu ñuy wax Maam Booy sorewuloon ak Mati fu mu dëkkoon. Mati mi ngi woon ci village ba, sonnoon fa lool. Saay su xëyee da daan defar kër tantam bi nga xam ni dañ ko fa héberger woon. Su paree dem nduggi ji togg añ. Su paree waatee ci loolu noonu, mu dem marché jaay ji ay koko. Moom presque amul woon benn waxtu bu muy noppalu. Moo daan def lépp ca kër ga. Te pourtant am na ñaari janq yi fa nekkoon yi nga xam ni duñu def dara, nga xam ni ay doomu tantam lañu woon. Mu nekkoon di dund foofu dund kumba amul ndey. Dafa sonnoon ci tante ji, daan ko defaral presque lépp. Daan ko defaral kër gi, wante tamit daan ko jaayal ci marché bi. Wante tantam jooju ñu koy woowe Ndey Ami gisul woon loolu. Mu ko daan wax naan ko: "Dama laa héberger ci sama kër te fayoo dara. Kon danga may liggéeyal baa nga ni mottu ci biti." Moom Mati ay waajuram dañoo génnoon àdduna. Amul mag, amul ay raq. Te tamit su génnee foofu xamul woon fu mu jëm. Moom depuis ba mu jógee Ndakaaru ba léegi da daan tiit fu mu toll. Teg si su daan tëdd di nelaw, lenn rek la daan gént, muy dóor yu metti yu ko Abdoulaye doon dóor. Yenn saay mu tëdd ci lal bi di xoole, bañoon a nelaw. Loolu lépp rek ndax bañ a gént lii ni mel. Loolu taxoon da daan yàqamti suba jot. Ba pare su daan dem ci marché bi jaay ji, da daan gëmmentu lool, ndaxte lim doon nelaw bariwul woon. Ñaari doomu meer bi joxuñu ko woon cër. Kenn ki ñu ngi koy woowee Bana, ki ci des Selli. Ñoom ñaar dañ ko bañoon lool ba fu mu daan ne daanuñu fa teg seen tànk. Ñu ko daan xas, teg ci daan ko gaaruwaale fu ñu toll. Mati parfois da daan toog jaaxle lool, di wax ci xelam naan: "Man lan laa leen def? Lan moo tax ñuy waxeek man nii mu mel ni duma seen mag? Lan moo tax ñu jàppee ma comme étranger?" Mu amoon benn bés, Selli ak Bana ñëw ba ci salle bi, fekk fa Mati. Ñu wax ko ne ko pour mu génn ndaxte dañuy waxtaan ñoom ñaar. Mati tegu ci woon baat. Mu génn foofu noonu yëpp, abal leen, dem toog ci cour bi. Wante comme ko seen baat dafa fooroon, boobu Mati mi ngi toogoon ci cour bi doon dégg lépp. Selli ne ko: "Yëg nga ni Baye Mactar milliardaire bi dafay war a ñëw, ndaxte dafay am conférence bu mag a mag. Te li gën a neex ci mbir yi mooy dafay war a ànd ak ñaari doomam yi nga xam ne ay célibataire lañ.
Bu yeboo ñu préparé loolu dem jënd ji ay yére yu bees. Ñu nit ñu dem ci conférence bi pour ñu gis ñu. Ci dëkk bi ba mu daj kenn dàqu ñu fi. Ñun ñaar ñu def lépp lu ñu mën ba ñu xamanteek ñoom. Suñu taqee suñuy affaire baax ba faaw. Mati ba mu déggee information boobu mu tiitoon lool. Wante tamit mu nekkoon di nax boppam naan dañ fay ñëw pour def conférence dong dem ñibbiwaat. Kon jarul may am lu may tiit. Bésu conférence bi dinaa def lépp lu ma mën pour teel a pare. Su ma paree ma dem directement marché jaay ji. Ba nga xamee ne xëy nañ ci suba si, nga xam ne Abdoulaye ak Baye Mass bés boobu lañu war a ñëw ci dëkk boobu di Kaffrine. Boobu ñu ngi woon ci oto bu weex bu luxe bu rafet. Te tamit Abdoulaye moo yoroon volant bi di dawal. Nga xam ne mag ji dafa waxoon ba sonn pour mu dawal. Wante raq ji dafa bañoon ba tëdd ci suuf. Ba nga xamee ni daw nañ ay waxtu yu baree bari, ñu yeggoon ci dëkk boobu ñuy wax Kaffrine. Waxtu woowu mi ngi doon taw taw bu mettee metti. Ba ñu ñëwee ci biir dëkk bi ñu doon dawal nànk. Ci noonu Abdoulaye gisoon benn meer bu màgget. Mi ngi soloon ay yére olof yenu matt gu baree bari. Doon dox ci taw bi tooyoon xepp. Ba ko Abdoulaye gisee mu accéléré oto bi. Teg ci di ree ca kaw a kaw di gën a bës tànk bi ci accélérateur bi. Ba oto bi rombee meer bi. Ndoxu taw bi nga xam ne mi ngi jaxasoog ban bi sotteeku ci kaw meer bi. Yére yi mu soloon tax répp tilim ñuul kuku. Abdoulaye ubbi fenêtre bi dugal bopp bi di ko xool di reetaan ca kaw a kaw. Teg ci doon ko wax naan ko danga waane rek. Sa morom yépp ñi ngi ci seen biir kër toog di xaar seen dee. Nga nekk fii naan dangay yenu ay bant jëmale fan. Abdoulaye Cissé doon continuer di ree ci kaw a kaw. Moom instant yooyu noonu xamul woon ni laal na ku ñëpp doon moytu, ku ñëpp ragaloon teg ci doon ko bàyyi xel. Mu nekkoon meer boobu ñu doon woowee Mame Boye. Baye Mass mi nga xam ne mi ngi woon ci wet gi tiitoon lool. Teg ci mu jaaxle woon trop ci raq ji ni mu mel. Mu yuuxu ko wax ko ne ko arrêtel oto bi da nga dem jégalu meer bi. Abdoulaye tontu ko ne ko mag sa mag bàyyi sa gént gi. Ku la waxoon ne la dinaa génn jégalu meer bu màgget bi dinga ko gëm. Meer bi nga xam ne balaa ñuy yegg kër ga boo moytul nga dégg ñu ni faatu na. Baye Mass ni muy demee bay wax noonu. Abdoulaye ne ko jarul ngay sonal sa bopp grand frère. Man maa yore volant oto bi te delluwuma foofu. Te tamit jarul ngay insister ndaxte duma jégalu. Ba nga xamee ne teg nañ ci 17 simili. Seen oto boobu yegsi ci seen kër bu ngande boobu nekk ci biir Kaffrine. Ba leen gardien yi ubbilee ñu dugg ci biir. Baye Mass wàcc génnaat kër ga. Doon dox pour dem ci meer bi baalu ji ko àq. Ni muy doxee noonu mu romb meer bi toog ci benn taatu garab. Changé yére yi mu soloon toog di xalaat. Baye Mass ñëw ba ci moom nuyu ko ci yar ak teggin ne ko maa ngi tudd Baye Mass Cissé di doomu Baye Makhtar Cissé. Ki la romboon sànk xëpp ma ndox mi sama raq la. Looloo tax ma ñëw ba fii pour nga jéggal ko. Mame Boye ne ko yow seen waa famille dañoo baax lool. Te sa raq jooju noonu il faut que ma wan ko dëgg-dëgg lan mooy àdduna. Wante tamit bul am dara looy xalaat. Ndaxte li nga may gisee nii duma ku bon. Lépp li ma def rek dafa am li ko waral. Li baax ci nit ñi rek lay def. Baye Mass tontu meer bi ne ko kon jégal nga ko. Meer bi tontu ko ne ko su ma jégaloo ma baal ko. Wante maag yow yépp xam nañ ni du ko mës a def. Moo tax ma nit li ma def def naa ko ba pare te duma ci dellu ginnaaw. Même su ma ko bëggoon sax duma ko mën. Ndaxte sama mën-mën am na fu mu yem. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na. Nga xam ni waxtu yooyu 3 heures du matin passé na. Abdoulaye nekkoon ci néegam di nelaw. Mu jógoon ci lal bi dem ci salle de bain bi di saw. Ba mu dëppaatee ba toog ci lal bi di waaj a tëdd. Ni muy fuddoo noonu. Ci la jaakaarloog meer boobu ñuy wax Mame Boye. Mu tiit arrière ci la ko gëddee ne ko est-ce que mën naa xam lan ngay def sama néeg ak fan nga jaar ba dugg ci biir kër gi? Meer bi tontu ko ne ko loolu noonu yëpp amul sens. Soo gisee ma ñëw seet si la tey dama la bëgg a won lan mooy àdduna. Wante tamit nit yi nga xam ne jaay nga leen reewande seen xol tàngoon ci yow. Nga yàggoon ci mbedd mi daan jooyloo ay nit. Nga teg sa bopp ci kaw daan toroxal ay doomu aadama. Loolu noonu yëpp day jeex tey. Jot na nga fay bor bi nga leen yoreel. Abdoulaye tàmbale woon di ree ci kaw a kaw ne ko su dee danga tege ne li ma yor xaalis rek yambar laa, yaa ngi nax sa bopp. Man mënuloo ma dara. Ñi la ëpp daraja ci dëkk bi ëpp la pouvoir mënuñu ci man dara, waxuma la ak yow. Su dee danga foog ne li nga nekk mag moo tax mënuma laa dóor, yaa ngi nax sa bopp. Soo génnul ci néeg bi dinaa la won sama bopp. Te bu boobaa du mujj fenn ndaxte li nga def ni violation de domicile la. Mame Boye jóge fauteuil bi mu toogoon dox ba ñëw ba ci moom. Abdoulaye mi ngi waxoon loolu ba pare wante ñemewu ko woon.
Mère bi lim ko doon gën a jege si mi ngi doon arrière. Ba mu demee ba sës si lalam nga xam ne mënatul arrière, mu tàmbale woon di yuuxu garde yi, wante kenn ñëwul woon. Mère bi ñëw ba si moom, laal boppam, mu nelaw tëdd si lal bi. Ba ñu xëyee si suba si nga xam ne ay 10 heures yooyu jot na. Waxtu yooyu naaj bi mi ngi tàngoon jër. Abdoulaye jékki-jékki tëb tiit yeewu. Mu yeewoo woon ci beneen côté ci dëkk boobu di Kaffrine, ci digg mbedd mi ci taataa gi. Mi ngi soloon ay yére yu weex yu tilim bënn fu ne. Kanam geeg yaram bi taxoon ripp ak ban. Mu toogoon benn place jaaxle woon lool. Doon wax naan ci gént la nekk wala lan. Wante instant yooyu noonu xamoon na ni nekkul woon ci gént, ndaxte naaj bi mi ngi tàmpe woon ci kanam gi safoon sàpp. Ba pare yaramam bi nga xam ne dafa seexlu woon doon xasan fu mu toll. Abdoulaye doon jéema simi yére yi mu soloon, wante mënu ko woon. Mu kole woon ci yaram bi bañoon a deñ. Nit ñi doon ko romb ndeyjoor ak càmmoñ, kenn lijjantiwu ko woon. Mu am ñu ko ci seexlu woon doon ko daw. Ñi ci des doon wax naan kii salte na, fan la jóge. Mu banq woon côté yooyu doon jooy jooy yu méttee metti. Teg ci doon wax naan maam booy, lan nga ma def nii ba bàyyi. Ba ñu xëyee ci suba si, ci kër googu noonu nga xam ne Siise yi ñoo fa dëkkoon. Mu amoon ay janq yu nekkoon di bale kër gi, ñii di fomp vitre yi, ñi ci des di menace. Mu amoon ay serveur yi nga xam ne ñi ngi doon préparer table bi pour ndékki. Mu amoon ay gardien yu doon wër ci kër gi di yuuxu turu Ablaye. Ñoom ñëpp ñu nekkoon di ko seet, jaaxle woon lool. Ñu nekkoon di wax naan loolu noonu la mën a nekkee. Démb gisoon nañ ko mu dugg ci néegam tëju. Tey ñu xëy fekk ñu fa kenn. Waxtu yooyu néegam mi ngi vidoon, kenn newu fa woon. Téléphone am mi ngi woon branché ci courant bi. Ordinateur portable am bi nga xam ne du taqalikoo ak moom mi ngi woon ci kaw lal bi. Chaîne or yim doon sol mi ngi woon ñu rangé ba mu baax. Yére yi mu soloon ci guddi gi ñi ngi ko lemoon ba mu jekk tegee ko boor. Ay montre de luxe ak yeneen accessoires yi ñi ngi woon foofu. Dara manqué wu fa woon. Ba pare caméra de surveillance yi gisuñu woon benn yoon fu mu génnee. Ñoom ñëpp ñu jaaxle woon lool, doon wax naan lii lan la mën a nekkee. Baayam ñu koy woowee Baay Maxtaar. Moom ak mag ji Baay Maas ñu toogoon ci salle bi jaaxle woon lool. Ñu déposé woon plainte, woowoon ay policiers, ñu tàmbale woon di def seen enquête, wante gisuñu woon dara. Muy police muy gendarmerie, ñoom ñëpp ñu tasoon di ko wër ci village boobu di Kaffrine. Baay Moxtaar dafa fayoon xaalis gu baree bari pour ñu wër doomam. Ba pare tegal ci ne leen ku ko gis dina la jox ay millions yu baree bari. Looloo taxoon homme de tenue yi ñaxlafoon lool, yore seen oto yi dugg ci biir koñ yi di ko wër wër yu metti. Waxtu yooyu Abdoulaye mi ngi toogoon ci mbedd mi ci taataa yi, nga xam ne xamul woon lu ko dal instant yooyu. Yére yu set yu mu soloon deñ ci yaram wi, mu remplacé woon kook ay yére yu tilim yu xotteeku, teg ci takk ak ripp ak ban. Li mu soloon xasawoon xeeñ xunn, weñ yi di ko biiw. Mu defoon tànki neen, tilimoon lool, yaramam bi yépp nekkoon di xasan. Nit ñi doon ko romb gauche ak droite, kenn lijjantiwu ko woon. Ñenn ñi di ko daw di ko sori, ñi ci des naan waa ji fan la jóge ak takkaayam. Waxtu yooyu mu fekkoon mu jaaxle woon lool. Ci la jógee taxaw naan lii mooy lan. Mu tourné xool foofu noonu yépp, gisul otoom, gisul kër gu rafet gu yàññi gi mu tëddoon di nelaw, teg ci gisul woon benn membre ci famille am. Mu amoon benn moto bu doon jaar boor boobu. Abdoulaye arrêté ko ne ko: "Est-ce que mën nga ma yóbbu ci kër Baay Mactar Cissé milliardaire bi? Suñu demee ba foofu dinaa la fay triple bi." Borom moto bi nekkoon di ko xaqataay, teg ci ne ko: "Dama bëgg nga jóge fii ak sa tilimaay. Li nga ma nar a fayee, demal nga sangu ci jënd ci ay yére yu bees, moo gën ci yow." Ba mu ko waxee loolu ba pare, mu taal motoom di ree di dem yoonam. Mu amoon beneen nit bu ko romb, sànni ko benn desitu mburu ne ko: "Mbaam xuux bi, bul tilimal sunu yoon wi." Waa ji doon ko ree ci kaw a kaw, teg ci naan ko: "Noo jay naa la nag, yow mbaam xuux sax moo la gën a set." Abdoulaye faalewu ko woon, mu won ko ginnaaw, tàmbalee woon di dox ci mbedd mi. Mu doon dox di yuuxuwaale ku koy wallu, wante kenn faalewu ko woon. Pourtant moom ku siiw la woon ci dëkk boobu. Waa village bi yépp bëggoon a xamante ak moom ak magam di Baye Mass, wante waxtu yooyu xàmmee wuñu ko woon, ndaxte mi ngi amoon beneen xar kanam. Même su taxawaloon ak ndey ak baayam mi ko jur duñ ko xàmmee. Mu nekkoon di yuuxu ci mbedd mi di leen wax kan mooy baayam, wante nit ñi dañoo foogoon ni wérul woon. Policier ak gendarme yi nekkoon boor boobu kenn faalewu ko ci woon. Ñu foogoon ni benn dof buy taxawaalu la. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, Abdoulaye nekkoon di dox ba yegsi ci kër gi mu dëkkoon. Ni muy demee noonu bay dugg, garde yi tee ko.
Mu wax leen ne leen fii sama kër baay la, bàyyi leen ma ma dugg. Ñaar ñi doon garde bunt bu nekkoon ci biti doon xoolante tàmbale woon di ree. Ñu wax ko ne ko dañoo bëgg nga jóge fii balaa ñuy woo police. Mu nekkoon di leen wax naan leen man la Abdoulaye, xàmmee woo leen ma. Yéen même sama kanam su waree tax da ngeen ma war a xàmmee. Ndaxte ba ñu nekkee Ndakaaru yéen a ma daan garde, daan ma yóbbu fu ne. Gardien yi xoolante waat doon gën di ree. Teg si doon wax naan waa ji xoromu na de. Si noonu mu gis ci biir Baye Mass doon wax ak ay policier. Mu ñëw ba ci buntu kër gi jàppanu fa di ko yuuxu naan ko grand frère, man la, man la Abdoulaye, ñëwal wallu ma. Baye Mass xool ko moom it xàmmeewu ko woon. Mu continuer doon wax ak policier yi. Ndaxte waxtu yooyu talu ko woon. Moom instant yooyu noonu lu muy def ba gis Abdoulaye rek la doon gis. Te xamul woon ni ay seconde yu néew mi ngi jàkkaarloo woon ak moom. Abdoulaye jàppoon ci giri yi di jooy jooy yu mettee metti. Teg ci doon wax naan ban bi rek moo tax ci sama kanam. Su ma duggee ci biir kër gi ba sangu léegi ngeen xàmmee ma. Ni muy gën a jege see bunt bi noonu, ñaari garde yi diri ko yóbbu ko ba ci digg mbedd mi sànni ko foofu. Ni muy toogee noonu di xalaat di wax ci xelam naan lii nan la mën a nekkee. Mu amoon benn ndox bu taawoon bu leer naññ bu nekk ci wetam. Abdoulaye nekkoon di ci seetu pour xool kanamam. Mu gis ni kanam gi taqul woon bu baax ak ban. Wante mi ngi doonoon beneen nit bu ñaaw. Nit ki nga xam ni moom sax ci boppam musul woon a gis lii ni mel. Ci la teewee kanam gi jonkan tàmbalee di yuuxu ca kaw a kaw. Mu doon jooy jooy yu metti. Teg ci doon wax naan li wa tax kenn xàmmeewu ma. Ba ci topp lim doon dund noonu metti woon lool ci moom. Xiif ak mar nekkoon di ko rey. Mu nekkoon ci mbedd mi di yalwaan pour am lu mu lekk. Mu daan nelaw ci ay bâtiment yu yeggul. Waxtu yooyu comme ko amul woon choix te tamit yorul woon xaalis. Mu daan dem ba ci dex bi daan naanee foofu. Rëy gi mu rëyoon taf-taf mu deñoon carrément ndaxte amul woon choix. Parfois da daan yalwaan ba sonn daanul am dara. Biiram doon def ay bruit, mu xiifoon lool. Ba sax da daan dem di sàcc ji lekk, ñu ko daan dàq ji. Parfois ñu jàpp ko dóor ko ba muy bëgga dee, bàyyi ko mu dem. Fu mu daan dem ñu ko daan xas. Moom da daan toog guddi ba bët di ko jooy. Loolu taxoon ay nelawam bariwul woon. Mu daan toog di xalaat li mu amoon. Néegam bi mu daan fanaan, oto yu rafet yi, matériel yu cher yi mu yoroon, bureau yu bari yi mu amoon. Nit ñi nuñ ko fonkee woon ak niñ ko joxe woon cër. Moom saay su daan xalaat lii ni mel da daan jooy ba sonn. Mu nekkoon di xalaataale jëf ju bon jim daan def nit ñi daan ci am mbégte. Wante tamit muy doog a xam ni nit yooyu noonu lan lañ doon sentir. Muy doog a xam ni lim doon def noonu dara baaxu ci woon. Ni muy nekkee noonu di xalaat mu amoon benn idée bu ñëw ci boppam. Moom xamoon na ni magam boobu di Baye Mass da daan génn parfois di doxantu ci biir dëkk bi. Ci la waxee ni su xëyee dina def lépp lu mu mën pour gisanteek moom. Mu wax ko ki mu doon, expliquer ko lépp. Wante tamit mu fàttalil ko ñoom ñaar fu ñu jaar yépp. Bu boobaa mag ji dina xam ne raqam lay wax ak noonu. Abdoulaye amoon yaakaar ne suba lépp dina mel comme ni mu meloon. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si. Mu ñëw jàkkaarloo na kër baayam googu xawoon koo sori. Mu fixé woon buntu kër gi, xeful woon benn yoon ay bëtam. Doon xaar mag ji génn pour mu dem wax ak moom. Mu toogoon fa diir gu yàgg di xaar. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na. Ci la Baye Mass doon doog a génn ca kër ga ànd ak ay garde. Mag ji Baye Mass comme que dafa simple woon. Moom musul woon a bëgg di génn naan day ànd ak ay garde. Moom da daan bëgg génn moom kase. Dem defi ji li muy def ñëwaat te kenn du ko xamal dara. Wante baay ji comme que dafa ragaloon moom it ñu yóbbu ko. Loolu taxoon mu forcé ko ne ko sooy génn dangay ànd ak ay garde. Su dee mënoo loolu nga toog ci biir kër gi ba événement bi jàll. Looloo taxoon su doon génn daan ànd ak ñi ko doon garde. Abdoulaye ba mu gisee bunt bi ubbeeku ba mag ji di génn, mu tëboon jóg taxaw, gëmeewu ko woon, amoon mbégte lool. Wante ba mu gisee garde yi mu xawoon a découragé, ndaxte xamoon na ni duñ ko bàyyi mu jege magam. Wante moom découragé wul woon te loolu taxul woon mu bàyyi. Mu doon dox di jubali ci moom. Garde yi tee ko ne ko doo jàll. Abdoulaye ne leen bàyyi leen ma ma jàll, daa am lu ma koy wax rekk. Wante garde yi nanguñu ko woon a déglu, ñu bañoon ba tëdd ci suuf. Teg ci nanguñu ko woon a téye ndaxte dañ koo seexlu woon. Gaa yi bàyyi woon ko mu nekkoon foofu di xataraayu. Teg ci doon yuuxu turu mag ji. Baye Mass tourné xool ko, xàmmeewu ko woon. Mu foogoon ni benn soppeem rekk moo nekkoon di ko woo. Ci la waxee gardien yi ne leen bàyyi leen ko mu ñëw.
Abdoulaye doon ñëw ci moom, amoon mbégte lool. Mu ñëwoon ba ci moom, lëngu ko, seere woon ko bu baax a baax. Mag ji ko moom dafa baaxoon, moom it mu seere ko. Ba mu paree ci loolu, mu laaj ko turam. Wante li gënoon a yéeme mooy Abdoulaye fàtte woon na lépp. Fàtte woon na li taxoon mu ñëw gisanteeg moom. Loolu taxoon mu defoon tekk, nekkoon di xalaat. Doon wax ci xelam naan: "Man lan laa waroon a wax jëmm ji sax?" Mu xalaatoon bay bëgg a dee, wante xamul woon li ko indi foofu. Baye Mass comme que dafa yàqamti woon, mu yëkkati benn billet 10 000 ne ko: "Mon frère, jënd ci café." Mu xool ko, mu ñu ree ba pare di yeggale yoonam. Abdoulaye boobu mi ngi taxawoon benn place ba léegi di xalaat. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, mu demoon ci benn fast food jënd fa lu muy lekk, toog ci benn coin jël tempsam di lekk. Ci noonu muy doog a fàttaliku li ko yóbboon foofu. Mu téewoon boppam doon wax naan lan moo ko dal noonu. Mu gaawantu jóg waddal weccet gi mu yore woon. Wante instant yooyu talu ko woon, ndaxte bëggoon na rekk gis mag ji. Ba mu doxaatee ba seen ko, mu fàtte woon lépp. Mu delluwaat fi mu toogoon di wër xaalisam, wante gisu ko woon. Waxtu yooyu mu amoon ñaari problème. Xaalis bi ko mag ji joxoon réer na. Ba pare saay su jaakaarloog moom fàtte lim ko waroon a wax. Si la toogee ci benn pied, yaram bi dee, mu tàmbalewaat di jooy jooy yu mettee metti. Bés yi di dem, weer yi di dem. Conférence bi leen fa indi woon jàll bu yàgg. Waa famiyam toog seen kër ne tànk gisuñu seen doom jooju duñu demaat Ndakaaru. Waxtu yooyu Abdoulaye ci côté mi ngi doon dund ay coono yu mettee metti. Parfois mu dem yalwaani ji am tuuti weccet, mu am mbégte lool. Mu amoon ay nit yu ko gënoon a xamadi ñëw ba ci moom, dóor ko ba mu sonn, nangu xaalisam bi nga xam ni dafa sonnoon pour mu am ko, jaar noonu di ko ree dem seen yoon. Abdoulaye nekkoon di dund ay difficulté yi nga xam ni kenn xamul woon lu mu doon. Dund gim doon dund dawoon yaram lool. Nit ñi faaleetuñu ko woon, te tamit joxatuñ ko woon respect bi ñu amoon ci moom. Mu xamoon ni àq ñi mu doon tooñ rek ñoo ko dal noonu. Teg ci bés bu sàkk mu nekkoon di ko rëccu. Mu amoon benn bés, Abdoulaye tëddoon ci benn suufu taatu garab. Mu feebuloon lool ba nga xam ni mënul woon sax dàq weñ yi ko doon sonal. Ci noonu mu amoon ku doon jege ci wetam. Mu nekkoon benn meer bu màgget lool. Defoon tànki neen, yoroon benn bant di dox, ànd ak benn muus bu weex. Mu ñëw ba ci moom, wax ko ne ko: "Fi nga dëgg baaxul." Abdoulaye ba mu ko gisee mu jóg toog, kanamam triste woon lool. Mu doon jéem a wax, wante instant yooyu noonu dafa fekkoon mu sonnoon. Mu xiifoon torop ba gémmiñ gi sax mënu ko woon a ubbi. Maam booy ne ko: "Ba nga ma këppee ndox bu ànd ak ban bi, danga ma doon ree ca kaw a kaw. Léegi ndox mu tilim moomu dafa dëkk ci sa ay yére. Ni nga ma doon reewee amoon mbégte lool. Léegi nit ñi noonu lañ la koy defee te doo ci mën dara. Te su dee danga yaakaar ni kenn dina la wallu, yaa ngi nax sa bopp." Abdoulaye ba mu déggee lii ni mel, mu wéeru ci garab gi di jooy jooy yu mettee metti. Mu nekkoon di ko wax naan ko: "Dindil li nga def nii, baal ma àq. Dëgg la maa la tooñ, wante maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Bés ni ki tey waxuma la sax yow, wante man maa bàyyi tooñ nit." Maam booy fixé ko doon ko xool. Instant yooyu amul woon yërmande ci moom, wante tamit eenalu ko woon. Mu wax ko ne ko: "Dangay jégalu ndax li ngay souffrir, wala dangay jégalu ndax danga ma tooñ?" Abdoulaye jóg taxaw, kanam gi triste woon lool, mu nekkoon di xool meer bi di hésité. Mu jékki-jékki tourné woon ko ginnaaw di dox. Maam booy ne ko: "Xalaatal ci sama question bu baax a baax. Soo demee ba am tontu googu, xam nga li ngay def pour gis ma." Ba mu waxee loolu ba pare, Abdoulaye tourné pour tontu ko, wante mu fekkoon ni meer bi seey na ba dem yoonam. Nekkul woon fenn ci côté yooyu. Ci même waxtu yooyu, ci dëkk bi, ci kër famille Cissé, Baye Mass mi ngi toogoon ci néegam, jaaxle woon lool. Teg ci mu namoon raq ji torop. Waxtu yooyu mu mel ni ay paaka lañuy jamati ci xolam. Xolam neexul woon, au contraire dafa naqari woon lool. Moom mi ngi doon sentir ni raqam jooju mi ngi doon dund, te tamit soriwu ko woon. Loolu taxoon moom it bés bu sàkk mu doon souffrir ci côtéem, teg ci doon ko ñaanal mu ñibbi ci waat. Moom saay suy taw da daan taxaw ci fenêtre am di xool ci biti, doon espérer ni raq ji dina ñëw def ko signe, mais daanul gis dara. Wante moom musu ci woon découragé. Teg ci bés buy taw mu ko doon defee noonu. Abdoulaye nekkoon di dundee noonu ci village bi ci lu toll ci 4 weer. Moom réew gi mu réewoon, xeeb gi mu xeeboon nit ñi, ak rëy gi mu rëyoon, loolu noonu yépp dañoon ci moom. Dund gu metti gi mu doon dund ci mbedd mi taxoon mu nekkoon nit ku yaru. Su daan wax ak nit ñi da daan sëgg. Mu yaru woon tey, teg ci doon wax nànk. Wante tamit mu demoon ba dara safatu ko ci àddunaam. Moom waxtu yooyu gisoon na tontu gi mu waroon a jox meer bi.
Wante daf ko téewoon ba ci kanam. Mu bëggoon a yeggale dund googu pour mën a jàng lu bare bari ci àddunaam. Mu amoon benn bés, Abdoulaye doon dox ci benn marché, xiifoon lool di miir. Waxtu yooyu bët yi dafa fulu woon, gisul woon bu baax. Ci la demee ba ci benn soxna bu doon jaay koko foofu. Mu expliqué ko situation am, ne ko 3 fan a ngi nii lekkuma. Instant yi soo ma dimbaliwul lekk mun naa fee faatu. Soxna si amoon ci moom yërmande lool. Ci la ko joxe benn ban mu toog jàkkaarloog moom. Mu wax ko ne ko xawma ba xam koko mun na la suurloo. Bëggoon naa laa jàppale wante lii rek laa fi am. Abdoulaye ne ko xeebuma dara, mën naa am lu ma def sama biir rek. Soxna si nekkoon di ko tojal koko yi. Mu defaraloon ko ay pàcc yu baree bari, defaral ko ko ci benn palaat jox ko ko. Wante Abdoulaye gëmewu ko woon. Mu amoon mbégte lool, doon wax ci xelam naan kii moo ma njëkk a defaral teraanga ci dëkk bi. Ba nga xamee ni lekk na koko yooyu ba biir bi am dara. Waxtu yooyu nag mu tàmbale woon di gis bu baax a baax. Mu nekkoon di sant soxna soosu naan ko depuis ba ma ñëwee ci dëkk bi ak li ma dal nii, kenn mësuma jàppale comme ni nga ko defee nii. Même parfois su ma amul lekk di yalwaan, ñu may jox seen xaalis dañ may sori sànni ma ko. Kenn joxuma ci cër. Parfois am ku lekk mburu ba desal ko. Su ñëwee ba ci man daf ma koy sànni dem yoonam. Soxna si nekkoon di déglu histoire am amoon yërmande lool ci moom. Boobu Abdoulaye mi ngi wàccee woon ay bëtam ci suuf, nekkoon di ko nettali lim doon dund. Ba mu paree ci lim ko doon wax mu xool ko. Ba mu ko gisee automatiquement mu xàmmee woon ko. Abdoulaye wàccoon ci banc bi mu toogoon sukk ci suuf si. Mu xulli woon bëti nekkoon di ko xool mel ni ku gis jinne. Ci noonu ay bëtam tàmbale woon di taa. Mu jekki-jekki doon jooy ay jooy yu mettee metti. Rongañ yi doon tuuru bari woon lool. Soxna soosu mu doon wax ak noonu nekkoon Mati. Abdoulaye fàttalee ko dóor yu metti yum ko doon dóor ba mu entré hôpital. Mu nekkoon di wax naan lii mu la nekk kon nit ku baax kii laa doon dóor. Boobu Mati mi ngi ñëwoon ba ci moom te mbagam di ko nax. Teg ci jaaxle woon lool, xamul woon lan moo xew noonu. Ba Mati teewe ay mbagam mu gënoon a yokk ay jooyam. Doon wax ci xelam naan c'est la première fois nit laal ma ci dëkk bi. Waxtu yooyu Mati xamul woon lu xew, mu ko doon nax. Boobu Abdoulaye xelam newu fi woon. Mi ngi doon xalaat seen gise gu njëkk gi ñu gise woon ci bureau ba. Nim fasay woon kanamam ak nim doon waxeek moom. Ni mu xottee woon ay dossier am ak nim ko tuutalee woon. Wante tamit bés boobu nim ko jooyloo woon. Xalaat yooyu noonu mu doon xalaat taxoon ay rongoñam doon gën di tuuru, mënu ko woon a téye. Moom nga xam ni fàtte woon na histoire boobu. Mu doon fàttaliku waale bés bi ndox mi tiisee ci kanam gi. Waxtu ba mu jàkkaarloog ndaw si di ko nuyu ci respect. Ak waxtu bim ko doon dóoree dóor yu metti yooyu. Abdoulaye jóg taxaw woon ndaw si ginnaaw rusoon lool. Mu doon dox ci mbedd mi di jooy comme xale di toxoñ bët yi. Nit ñi nekkoon di ko romb di ko xool, kenn lijjantiwu ko woon. Mu amoon ay gone yu ko doon romb di ko ree, wante moom mu doon gën a yokk ay jooyam. Waxtu yooyu rus daf ko sonaloon. Loolu taxoon bëggatul woon dara ci àddunaam. Mu toogoon ci benn coin ci lu toll ci 2 fan. Jugul woon benn yoon doxantu ji wala muy ut lekk. Dafa toogoon benn place defoon tekk di xalaat rekk. Teg ci ndaw soosu di Mati doon ñëw ci xelam fu mu toll. Ba pare saay su ñëwee ci xelam mu tàmbalewaat ay jooyam. Waxtu yooyu Maam Booy mi ngi tolloon fu sori di ko xool. Moom xamoon na lépp wante daf ko bàyyi woon ci biir. Te instant yooyu noonu pare woon na pour dindi lim ko def noonu. Wante daf ko bàyyi woon pour mu régler erreur bi mu defoon. Ci la yëngalee boppam tourné dem yoonam. Mu bàyyi ko fa moom ak ay xalaatam yu bari. Ba ñu xëyaatee ci suba si, Abdoulaye dem yalwaani ji ba am lu muy lekk. Ba nga xamee ni biiram amoon na dara, mu jubali woon ci ndaw soosu di Mati pour waxu lépp. Mu nekkoon di dox ci mbedd mi di xalaat, doon wax ci xelam naan fan lay commencé, lan la war a mën a def pour ndaw si jéggal ko. Moom temps yi nga xam ni dooroon na ndaw soosu ba pare, ba baayam pine woon ko, tere woon ko ay entreprise am. Temps yooyu noonu daan na xalaat ndaw si ba pare doon rëcc li mu def. Wante dafa rëyoon pour wane ni mi ngi doon rëcc loolu noonu. Moom xamoon na bu yàgg ne li mu def noonu dafa ëpp loxo. Ba pare jëf jooju mu defoon daanul jóge ci xelam. Demoon na sax ba ko doon seet ci pet wante waxu ko woon kenn. Ba mu demee ba fàtte histoire boobu lay doog a gis ndaw soosu. Ba Abdoulaye yegsee ci taabul bi ndaw si doon jaayee, koko gi nekkoon ci kaw taabul bi bari woon lool. Abdoulaye ba mu fa ñëwee fekk ko fa woon. Mu toog fa xaar ko lu yàgg wante gisu ko woon. Mu jaaxle woon lool teg ci doon wax ci xelam naan ndaw si moom fan la war a mën a dem bàyyi fi njaayam dem yoonam. Ni muy nekkee noonu di xalaat wante tamit di xool environnement bi. Ci la ko séenee woon mu yenu woon benn pan bu diis bu fees dell ak koko. Mati doon dem ak a ñëw di yuuxu di jaay.
Abdoulaye doon ko xool, amoon yërmande ci moom, wante tamit mu jaaxle woon lool. Mu ñëw ba ci moom, nuyu ko ci respect, ne ko: "Lan moo tax nga yenu pan bu diis bi ak naaj bu tàng bi ngay dem ak a ñëw?" Mati ba mu ko gisee mu muñ ree, teg ci wàccee ay bëtam ci suuf, kanam gi triste woon lool. Ci la ko tontoo ne ko: "Sama tante daf ma wax ne ma su ma jaayul lépp daf may génnee këram, ndaxte ay doomam dañoo war a dem ci benn fête bu famille Cissé organisé, te il faut que ñu jënd ay yére, dàll ak tubéy pour xew boobu." Abdoulaye ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool te gémminam doon wax ci xelam naan: "Kon am na nit yuy dund dund yu mel nii." Ci la jàppee loxoom, wax ko ne ko: "Ndax am nga fi beneen pan?" Mati yëngal bopp bi def ko signe waaw, teg ci ne ko: "Pour lan la noonu?" Abdoulaye ne ko: "Dama laa bëgg a jàppale ndaxte danga sonn. Lii ngay def nii jigéen àttanu ko, te tamit xam naa ni man mënuma laa fay li ma la def, wante dinaa def sama kéemtalaay kàttan pour jàppale la." Mati instant yooyu xamul woon li muy wax noonu, mu tontu ko ne ko: "Li ma la defaral noonu du dara, loolu wërsëg bi nga waroon a lekk ci man dong la." Abdoulaye wàccee woon ay bëtam ci suuf, mu rusoon lool, teg ci baaboon soxna si ba mu nangu. Mati jëloon benn pan def ci ay koko yu yam jox ko ko, wante Abdoulaye dafa jege ci ba ci taabal gi, jël pan gi duy ko ba mu fees dell. Mati wax ba sonn, mu ni ko: "Bàyyil noonu rekk." Ci la ko yenee pan gi moom it muy wër di jaay. Comme que moom yàggoon na ci ay mbirum business ak yooyu, mu doon teg ay stratégie pour mën a jaay li mu yoroon yépp ak ay yére yu tilimam. Mu demoon beneen côté bu soriwula nag Mati fu mu doon jaayee, def fa ci lu toll ci 5 waxtu, jaay lépp, dellu si waat jox ndaw si xaalis bi, duyaat pan bi ba mu fees, delluwaat. Mu nekkoon di ko defee noonu ba keroog guddi di jot. Waxtu yooyu taabul bi dara desu si woon, koko yi jeexoon tàkk. Mati amoon mbégte lool, ñëw ba ci moom di ko sukk di ko sant. Abdoulaye téye loxoom, yëkkati ko ba mu taxaw, ne ko: "Wallaay yow man maa la war a sant, ndaxte li ma lay jaayal nii sama bopp laa ko defaral." Mati yëkkati woon xaalis guddul jox ko ko ne ko: "Lii mooy sa fayu bés bi." Abdoulaye jël ci 250 dong, delloo ko lu ci des, ne ko: "Xanaa danga fàtte ni xaalis bi du yow yaay borom. Gis nga li may def nii, defuma ko ngir xaalis, dama koy def pour jàng àdduna, wante tamit pour yar sama bopp. 250 yii nii ma jël doy na ma sëkk. Mun naa see jënd fonde 100 francs, soow 100 francs ak suukar, reer si ba suur, doog a tëdd nelaw." Comme que waxtu yooyu guddi woon na, te instant yooyu noonu Mati bëggul woon tànta ji indil ko ay problème, si la tàggatoog moom ñibbi direct këram. Si yoon bi mu amoon mbégte lool, doon wax naan: "Waa ji tax na sama tànta duma génnee kër gi." Ba nga xamee ni Mati yegsi na ci kër gi ak ay paanam, mu rangé woon yépp ci cour bi, jubali direct ci tànta ji. Li muy nekkee noonu di expliquer tànta ji li tax mu guddee woon, tànta ji foqati loxoom ci xaalisam ne ko: "Li ngay wax ni yépp laajuma la ko, man lenn rek laa soxla woon, muy sama doom yi lu ñuy sol." Mu ni ko: "Suba dinaa la jox double li ma joxoon tey. Comme li ma la waxoon rek changé wul ba tey. Benn koko bu fi des di nga génn kër gi. Bu yeboo nga dem tëdd ji, ndaxte suba dangay teel a jóg." Mati kanamam triste woon lool, ndaxte waxtu yooyu mi ngi amoon mbégte, foog ni tànta ji dina kontaan ci moom, tànta ji dina ko may sax mu noppalu. Wante loolu noonu yépp dara amu ci woon. Sant sax defu ko ko woon. Amul woon benn wax ju neex, amul woon dara ci moom. Dafa façon kanam gi, foqati xaalis bi, ne ko: "Demal tëdd ji." Ay doomu tàntam toogoon ci wetam, faale wuñu ko woon sax. Ñu nekkoon di waxtaanee seen feet bu ñu war a dem. Ba ñu xëyee ci suba si, Mati teeloon a jóg. Ba ko charrette bi wàccalee ay kokom ci taabalam, ni muy nekkee noonu di ranger, mu gisaat jëmm jooju di Abdoulaye. Si la ko nuyuwaatee ci yar ak teggin, ne ko: "Xam naa ni dinga ne bon naa, ndaxte ba nga ñëwee ba léegi laajuma la sa tur. Est-ce que mën naa xam loo tudd?" Abdoulaye wax ko li mu tudd, teg ci ne ko: "Instant yi dafa mel ni amuñu toogaay, ndaxte am na liggéey gu bari gu ñuy xaar." Si la jëlee benn paan bi tàmbale woon di ko sol ay koko. Ba mu paree, Mati yen ko ko, mu dox dem jaay ji. Ba nga xamee ni ay 4 waxtu yooyu jàll na, Abdoulaye indi woon paan bi mu yóbbu woon, nga xam ni dara nekku ci woon. Mu ñëw ba ci ndaw si, konteel ko xaalis bi ba mu mat sëkk, jox ko ko. Mu jëlaat paan bi sol ko ba mu fees, dellu dem liggéey ji. Ñoom ñaar ñu ko doon defee noonu ba lépp jeexoon tàkk. Waxtu yooyu nga xam ne ay ngoon yooyu jot na. Ba Mati demee jënd ji mburu ba ñëw, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Si la ko laajee ne ko: "Est-ce que mën naa xam li nga doon jooy keroog ba ñuy doog a gisee?" Abdoulaye ba mu déggee laaj googu, mu arrêté woon lim doon lekk. Kanamam tàmbale waatoon di triste, wante tamit ay bëtam tàmbale woon di taa. Mati ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax. Su dee amoo envie wax ko rek, ñu bàyyi ko." Abdoulaye tontu ko ne ko: "Du question wu envie.
Dafa fekk ne rek dama xamul nan laa la koy waxee. Wante balaa ma lay tontu ci loolu, il faut que ma laaj la benn affaire ba pare. Mati xool ko teg ci ne ko yow rek lay déglu. Abdoulaye ne ko lan moo tax nga toog ci kër gi nga xam ni chaque jour dañ lay chantage, ñu lay liggéeyloo ci force, di la defloo li nga xam ni bëggoo ko. Mati tontu ko ne ko ndaxte awma choix, su ma jugee ci kër gi ci mbedd mi lay mujj di taxawaalu. Looloo tax ma toog di muñ di xaar Yàlla. Abdoulaye teewoon gémmiñ gi laajaat ko ne ko mosoo sax xalaat benn yoon génn dëkk bi dem liggéey ji feneen? Mati tontu ko ne ko mos naa koo def benn yoon. Temps yooyu noonu dama sonnoon lool ci kër gi, doon coow ak samay doomi bàjjan nga xam ni samay raq lañ. Ñu ma daan yàq lu ne, ma leen daan toggal di leen fóotal teg ci daan joxe foofu dépense. Boobu maa ngi nekkoon di jaay ay koko comme nii, wante temps yooyu noonu sama bopp laa doon jaayal. Ba ma demee ba sonn ci mbir yi laa dajale xaalis gu bari, ci laa leen abalee seen kër génn dëkk bi dem Ndakaaru. Ba ma demee foofu nekk naa fa 5 weer yu metti lool ci sama côté. Ma doon góorgóorlu liggéey bu nekk ma dugg ci. Loolu lépp rek ma ko doon def pour am xaalis, pour nga xam ni duma dellooti mukk ci sama kër bàjjan. Mu metti woon lool ci sama côté ndaxte aw ma fi mbokk, aw ma fi xarit, teg ci xamuma fi woon kenn. Ba pare comme que jàngoon naa te amoon naa ay diplôme. Entreprise yu bare bari ma fa daan yóbbu samay CV après toog xaar Yàlla. Ba ma defee Ndakaaru ci lu toll ci 6 weer la ma benn entreprise bu mag bu siiw woowoon. Yoon bi njëkk bi ma fa ñëwoon, ma fekkoon fa benn waay ju baax loolu ñu koy woowee Baye Mass Cissé, nga xam ne moom mooy taawu Baye Makhtar Cissé milliardaire bi. Ba mu xoolee samay ay dossier ba ñu waxtaan tuuti, mu wax ma salaire bu may fay, ba pare génnee contrat yi tàmbalee di signé. Mu jóg fi mu toogoon wiiri ñëw ba ci man nuyu ma, teg si na ma dalal ak jàmm ci entreprise bi. Bés boobu ma amoon mbégte lool, teg si doon sant Yàlla bu baax a baax, ndaxte sama idole laa gisoon, nit ki ñëpp doon wax ni dafa baax. Mu nekkoon nit ki nga xam ne yàgg na di jàppale ay doomu aadama. Ba ma yegsee ci néeg bi ma luwe woon, ma toogoon ci sama lal, amoon mbégte lool. Guddi gi nga xam ne presque nelawuma woon, ndaxte dama amoon mbégte ci li ma am liggéey, wante tamit kontaanoon ci entreprise buñ ma jël noonu. Presque guddi gi yëpp dama nekkoon di rêver. Ba ñu xëyee ci suba si, ma teeloon a jóg sangu ba set, yore sama ay dossier. Ma toog ci lal bi kontaanoon lool. Ma nekkoon foofu di muñ, di ree, di rêver, wante tamit di xaar heure bi jot pour ma dem. Ba nga xamee ni yegsi naa ci bureau directeur bi ba dugg foofu, ma fekkaatoon fa beneen nit. Abdoulaye li Mati doon nettali yépp mi ngi toogoon def tekk, triste woon lool. Ba mu nettalee ba yegsi ci bureau bi, mu tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Mati arrêté woon lim doon expliquer, jaaxle woon lool, wante tamit mu nekkaatoon di ko nax. Abdoulaye jékki-jékki ne ko waa ji nga fekkoon ci bureau boobu man mii la. Bés boobu man maa xotti woon sa CV at contrat yi. Te tamit bañ ci tegaatee ay quelques weer yooyu, man maa nekkoon ki la doon dóor dóor yu metti yooyu. Mu wax ko ne ko temps yooyu noonu seetoon naa la ba sonn, gisuma la. Ma bëggoon laa gis, jéggalu la, signer la beneen contrat pour jox la sa poste comptable bi. Wante fépp foo mënti xalaat seet naa la fa, gisuma la. Comme que léegi nag gisante nañ, dama bëgg rek nga jàppale ma, jégal ma. Mati ba mu déggee loolu mu tàmbalee di jooy, teg si ne ko déedéet, waa jooju du yow. Yéen ñaar bokkoo leen xol, mënul nekk. Te tamit nduroowoo leen kanam. Abdoulaye ni muy demee ba koy tontu noonu, bàjjan gi yegsi ba si moom, yuuxu ko ne ko yow ma lay liggéey loo toog di la xaar, nga toog fii di waxtaan. Si la ko tëggee mbéj, nangu posetu xaalis bi mu yore woon, ba pare ne ko maa ngi lay xaar ba nga ñëw ca kër ga. Mati waxtu yooyu kenn xamul woon lu ko dal. Instant yooyu noonu xol bi mi ngi doon metti ndax Abdoulaye lim ko wax. Mu doon dox, xel bi newu fi woon. Mu doon wax naan loolu nan la mën a nekkee? Waa jooju noonu mënul nekk Abdoulaye mi ma xam. Waaw, moom kon nan la def ba xam histoire boobu? Moom mi ngi doon xalaat ci li ko xaritam boobu wax, wante tamit mi ngi tiitoon lool ci li ko tànta ji naroon a def. Xelam jaxasoo woon lool. Ba nga xamee ni yegg na ci kër gi mu logé woon, tantam xas ko ba muy jooy, mu dem tëju ci néegam. Mu toogoon benn place, gënoon a découragé ci àddunaam. Teg ci xelam doonul jóge ci li ko Abdoulaye waxoon noonu, ne ko man maay ki la doon dóor dóor yu metti yooyu bés boobu. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Abdoulaye xëy si di wax ak ndaw si, wante Mati lijjantiwu ko woon. Moom découragé wul woon te tamit geddul woon, ndaxte xamoon na ni moom moo tooñ ndaw soosu. Mu doon continuer di ko liggéeyal bés bu sàkk, xoolul woon ci moom fay, te tamit toppeewu ko woon ndax intérêt. Moom dafa defoon loolu noonu ndaxte xamoon na Mati li muy dund loolu noonu yépp Moom ci boppam moo ko waraloon. Loolu taxoon bés bu sàkk da daan ñëw di ko liggéeyal, même sax su nangu la wax ak moom. Parfois njaay mi des, Mati yërëm ko ne ko demal ñibbi ba suba, wante Abdoulaye daanu ko faale. Mu daan jël desit gi dem yeggale njaayam. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn semaine yooyu, nga xam ne Abdoulaye liggéeyoon na ba pare ba toog ci wetu Mati, mu wàccee woon ay bëtam ci suuf, noppi di xaar heure wàccam jot pour mu dem ñibbi. Ci la ko Mati laajee ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan moo la dal?" Abdoulaye ne ko: "Temps yi ma lay def jëf jooju, xamuma woon luy àdduna." Mati ne ko: "Déedéet, waxeewuma foofu. Lan moo tax nga sol yére yu xotteeku yu tilim yi? Lu tax sa kanam changé nii? Te tamit lan moo tax dëkkoo sa kër baay?" Abdoulaye tontu ko ne ko: "Lii lépp ak doomu aadama yi ñoo ma ko yóbbee. Nit yi nga xam ne daan naa leen tuutal, paa ak meer yi ma daan ñàqal kersa ci mbedd mi, nit yi nga xam ne maa leen daan tooñ ba pare di leen yóbbu ci yoon tëjlu leen, ba ci yow mi ma toroxal, dóor ba yàq say rêve. Wante instant yi soppeeku naa, melatuma noonu." Mati ak li ko Abdoulaye defoon noonu yépp, mu tàmbalee woon di ko yërëm. Mu tee ay loxoom ne ko: "Su dee man ak man dong, jégal naa la." Abdoulaye ba mu déggee baat boobu di "jégal naa la", mu nekkoon di jooy jooyu méttee metti. Mati jëloon benn musuwaar doon ko fampal ay rongoñam, teg si doon ko wax naan ko: "Yow, Yàlla daf la bëgg, moom moo la jaarale ci mbir yi pour nga mën a soppeeku, te sa xol ni mu rafetee nii moo tax man it ma fàtte lépp." Abdoulaye nekkoon di gën a yokk ay jooyam, teg si tontu ko ne ko: "Yow tamit jigéen gënu la." Bañ si tegaatee ay tuuti simili yooyu, ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan ba nekkoon sax di ree. Ñu tegaat si ay benn waxtu yooyu, ñoom ñaar ñu tàggatoo, ku si nekk jël sa yoonu bopp. Abdoulaye si yoon bi mi ngi amoon mbégte lool, mbégte bi nga xam ne gëjoon na ko yëg si àddunam depuis ba waajuram bu jigéen doon dund. Mu nekkoon di xalaat lan la war a mën a def ba jàppale soxna soosu. Si la demee si àll bi nga xam ne mi ngi lëndëmoon lool. Abdoulaye nekkoon di yuuxu turu meer bi si guddi googu, muy meer bi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee si village bi Mam Boy, meer gi taxoon muy dund dund gu metti googu. Meer bi nekkoon ci ginnaawam ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan nga may doyee?" Meer bi mi ngi ko jege woon lool, ànd ak muusam bu weex bi. Waxtu woowu mu amoon tuuti yërmande ci moom. Abdoulaye ba mu ko gisee, mu sukk ci suuf jàkkaarloog moom ne ko: "Bés boobu ma la tooñoon, réew rek moo ma jàppoon, te du yow kase laa tooñ ci sama àdduna. Yàgg naa di tooñ ay nit, seen xol di tàng ci man. Ñëwuma fii pour nga delloo ma ci kër gi ma nekkoon, wante tamit ñëwuma fii pour nga delloo ma xaalis ak pouvoir gi ma amoon. Dama fee ñëwoon pour yow ci boppam nga jégal ma ci li ma la defoon, ndaxte bokk na ci li may gën a rëccu ci sama àdduna bés bu sàkk." Ba nga xamee ni Abdoulaye wax na ba pare, meer bi sukk ci wetam, teg loxoom ci boppam di raay jëbi. Mu wax ko ne ko: "Maa ngi doon gis lépp, te xam naa ni soppeeku nga. Loolu tax na man it jégal naa la." Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, nga xam ni waxtu yooyu ay 10 heures yooyu moo jot. Abdoulaye yeewoo woon ci néegam, mu tëddoon ci matelas bu nooy. Moom mi ngi doon nelaw, wante mi ngi doon sentir bànneex gi mu gëjoon a sentir ci àddunaam. Ci noonu mu yeewu, gis ni mi ngi ci néegam. Mu jaaxle woon lool, di wax naan: "Lii nan la mën a nekkee?" Mu tourné di xool fauteuilam bu meer bi nekkoon. Ci la fa gisee magam jooju ñuy wax Baye Mass. Ba mu ko gisee, mu gaawantu wàcc ci lal bi, ñëw songu ko, wante tamit tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Mag ji nekkoon di ko nax, wante tamit doon ko wax naan ko: "Frère, bés ni ki tey duma la mës a bàyyi ngay nekk yow kase." Abdoulaye laaj mag ji ne ko: "Lan laa def ba ñëw fii?" Baye Mass ne ko: "Dañoo yeewu fekk la nga tëdd ci buntu kër gi. Yaa ngi soloon ay yére yu xooteeku te tilim. Pour wax la dëgg, kenn xamul woon li ngay ndirool." Mag ji ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan moo xew? Lu tax nga jékki-jékki jóge fii te tàggoowoo? Te tamit saay soo daan génn danga daan ànd ak ay garde. Lan moo tax tey àndaloon ak ñoom?" Ñoom ñaar ñu toogoon ci biir néeg bi, Abdoulaye tàmbalee di ko nettali lim doon dund. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu, Baye Mass teewoon gémminam, jaaxle woon lool, wante tamit mu amoon yërmande ci raq ji. Mu lëngoon ko, gënoon ko kottu, seere ko bu baax a baax, teg ci moom ci boppam ay rongañam nekkoon di tuuru. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, Baye Maxtaar amoon mbégte lool ci doomam ji li mu feeñoon. Mu toogandoo ak ñoom ci saal bi doon waxtaan ak ñoom, kontaanoon lool. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, nga xam ni bés boobu mooy bésu conférence bi. Foofu feesoon dell ak ay nit. Ñu defoon fa benn fête bu mag a mag, invité waa village bi yépp. Boobu Mati ñëwoon na, mi ngi soloon ay yére yu simple. Tantam moom it mi ngi woon foofu, moom ak ay doomam. Ñi ngi soloon ay yére yu cher, yére yi nga xam ni lépp ñaq Mati la woon.
Ñu jëndaloon seen bopp kase, bàyyi ko moom mi liggéeyoon xaalis bi. Ñu bàyyi woon ko mu sol yére bu yàgg, yére bi nga xam ni daf ko fóotoon ba mu furi. Boobu waa famille Cissé bi yépp ñu ngi woon foofu. Ñu nekkoon di nuyonteeg ay collaborateur, di photo ak ñoom. Seen fête boobu jaaroon yoon. Abdoulaye ba mu paree ci loolu noonu, mu doon seen ndaw soosu di Mati ci biir fête bi. Mu jëloon tempsam nekkoon di ko xool, yàggoon foofu lool. Ba mu demee ba seen ko, mu amoon mbégte trop. Mu dem ba ci magam, tee loxoom ne ko: "Kaay, ma am ku ma la présenté." Ba ñu yegsee ci ndaw soosu di Mati, Baye Mass ba mu ko gisee ci saa si mu xàmmee ko. Abdoulaye ñëw ba ci Mati ne ko: "Sànq ba léegi maa ngi lay wër fii." Mati ba mu ko gisee mu xawoon a tiit di arrière. Abdoulaye tee loxoom ne ko: "Man la Abdoulaye. Mère bi ma la doon wax jéggal na ma ba indi ma ci sama famille." Ba mu waxee loolu ba pare, Mati di doog a dal. Teg ci mu kontaanoon lool ci ñëw gi mu ñëwaat ci famille am. Abdoulaye présenté ko magam gi nga xam ne Mati idolam la woon. Ñoom ñett ñu nekkoon foofu di waxtaan, di tooñante, di kaf, di ree. Ku ci nekk ci sa côté am mbégte gu jéggi dayo. Ba nga xamee ni waxtaan nañ ci lu toll ci 30 simili yooyu, Abdoulaye téye loxo Mati indi ko ba ci diggu penc mi. Mu jël micro bi wax pour ñu déglu ko. Mu wàcceewaat micro bi, puus ko fële, wax Mati ne ko: "Comme que fi nga dëkk noonu dañ lay chantage te kenn bëggu la fa, maa ngi lay ñaan nga accepter sama proposition." Mati ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan nga may proposer?" Abdoulaye yëkkati micro bi tàmbalee di wax, baatam fooroon lool. Ñëpp nekkoon di ko déglu, teg ci joxoon ko nopp. Mu wax ne: "Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar yéen ñëpp teew fii tey, teg ci di leen sant bu baax ci ñëw bi ngeen fi ñëwee." Waxtu yooyu baayam mi ngi nekkoon di ko xool, jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan: "Sama doom ji dafa changé léegi. Kii nga xam ni musula nangoo wax ak nit ñi, nga xam ni ñëwam fii sax dama ko forcé." Boobu Mati, tantam ak ay doomam ñëpp ñi ngi taxawoon benn place di ko xool. Ñu jaaxle woon lool, doon wax naan: "Kii lan lay def ak Ablaye? Lan moo tax Abdoulaye tee ci loxoom taxaw ak moom ci digg pénc mi?" Ñi ngi maye woon seen nopp di déglu li xew noonu, teg ci di ko ñaanal naan ko yàlla na doon ay problème yi mu def. Abdoulaye wax ne: "Yéen ñëpp xam ngeen ma bu baax a baax, te tamit xam naa ni dégg ngeen sama histoire, muy nit ku bon gi ma doonoon, ñàkk yërmande, joxuma woon cër benn nit, xamadi woon lool. Wante tamit di leen wax instant yi maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndaxte loolu noonu yëpp bàyyi naa ko ci sama ginnaaw. Képp ki nga xam ni tooñoon naa la fii, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Di leen wax ne leen changement bii daa am ñu ko waral, te kii ma jàkkaarloo nii tey bokk na ci ñi ko waral. Pourtant li ma ko def bokk na ci li gën a metti ci àdduna. Dama ko yàqal liggéeyam, yàqal ko ay rêvam. Te pourtant ba ma ñëwee jéggalu ko, dafa bës xolam baal ma. Ba ma nit yépp weddee di ma daw, moom rek laa gisoon ci sama wet. Mu nekkoon di ma yedd, di ma jàppale, mel ni mooy sama mag. Te pourtant li ma ko magee bari na torop. Tey nag ma bëgg yéen ñëpp ngeen doon sama seede, ndaxte bés ni ki tey dama bëgg mu doon sama soxna. Dama bëgg mu continuer jege ma, di ma yedd, te tamit di ma jox ay conseil." Mati ba mu déggee loolu, mu jël ay loxoom fatt ko ci gémminam, kontaanoon lool. Ay rongañam nekkoon di tuuru, mu doon jooy jooyu bànneex. Ay doomu tantam ba ñu déggee loolu, ñu toog ci suuf si di jooy jooyu méttee metti. Ñu doon wax naan Mati mérité wul woon am ku mel nii, ñoom ñoo ko mérité woo, ndaxte ñoo ko dàqa solu, gën koo rafet. Tantam ci côté mi ngi tëddoon ci suuf si di xaru, teg si di jooy jooy yu méttee metti. Wante waa dëkk bi yëpp xamoon na ni mu mel ci Mati, maltraité giñ ko doon def guddeeg bëccëg. Loolu taxoon kenn faalewu ko woon, ñu bàyyi ko foofu muy xaru. Ba nga xamee ne Abdoulaye wax na li muy wax ba pare, mu jàpp ci loxo Mati yóbbu ko ba ci baayam, présenté ko ko, teg ci toog ak moom ci jotaayu borom xaalis yi di waxtaan. Ba ay ngoon jotee nga xam ni feet bi jeex na, Abdoulaye mi ngi teewoon loxo Mati, bëgg ko woon a bàyyi. Mu ànd ak moom ba ci otoom, ñoom ñaar ñu dugg ci ginnaaw, teg ci jëmale ci seen kër. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, waa famille Cissé ñoom ñëpp ñu jóge woon dëkk boobu dem Ndakaaru. Ba ñu yegsee ci kër gi, Abdoulaye yóbboon Mati ci benn néeg bu rafet ne ko: "Yow yaay borom." Mu toogandoog moom foofu, doon waxtaan ak moom, di ko dalal, doon ko wax naan ko: "Bés ni ki tey sa coono jeex na. Tey dinaa la def sama soxna, aar la, teg ci jàppale la ba nga réaliser say rêve." Ba ay ngoon yooyu jotee, Abdoulaye yóbbu soxna si ci boutique buy jaay ay yére. Mu nekkoon boutique bi nga xam ne lu cher rek lañ doon jaay foofu. Mu bàyyi ko mu tànn lu ko neex, teg ci dollil ko ci lu bëree bëri. Ñoom ñaar ñu duggaat ci oto bi, àndaat ci benn resto. Ñu commandé woon lu ñuy lekk, teg ci toog di waxtaan, di reetaan. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay 2 semaine yooyu, Abdoulaye taxoon soxna su baax soosu di Mati. Ñu defoon seen benn xew bu simple, wante mi ngi feesoon dell ak ay nit. Ñëpp amoon mbégte ci sëy boobu. Abdoulaye baayam ñu koy woowee Baay Maktaar ak magam jooju ñuy wax Baay Maas, ñu kontaanoon lool ci moom. Ñu kontaanoon ci soppeeku gi mu soppeeku woon. Ba nga xamee ne xew bi paase na ba ñu tegaat ci ay benn semaine yooyu, Abdoulaye yóbboon soxnaam ci entreprise bi. Mu joxoon ko poste bu baax, defoon ko directeur. Mu joxoon ko oto bu rafet pour mu koy dawalal boppam. Teg ci defoon lépp li nga xam ne ndaw si moom la doon rêve. Mati ci côtéem moom mu amoon mbégte ndaxte bés bu sàkk surprise yu neex yiñ ko doon bettee. Abdoulaye ci côtéem mu soppeeku woon bu baax a baax. Mu joxoon cër ñëpp, teg ci defoon ñëpp xarit. Ñi doon liggéeyee ci entreprise bi nga xam ne dañ ko doon gis di daw, léegi ñu bëggoon ko lool ba dañ ko daan yàqamti di gis, daan toog ak moom di waxtaan ak moom comme seen morom. Mu wàccee woon boppam ba suufe woon lool. Abdoulaye daan dem ci nit yi nga xam ne yoruñu woon, nit yi nga xam ne da leen daan tooñ fu mu toll. Mu dëkkoon ci di leen neexal, daan leen may xaalis, otal leen liggéey gu baax a baax. Ñëpp xamoon ko, nawoon ko, teg ci bëggoon ko lool. Mati dundam soppeeku woon. Lépp li nga xam ne dundoon na ko ci ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof, mu bàyyi woon ko ci ginnaawam, doon dund dund gu neex. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di jégaluwaat ci yéex a dugal vidéo bi ndaxte dafa gudd te bëgguma ko woon a def trois épisodes. Loolu taxoon ma ne xaaral ma def ko long métrage, maanaam vidéo bu gudd nga xam ne di ngeen mën a jël seen temps seetaan ko, du am benn dagg-dagg, du am suite. Di leen wax pour ngeen aimer vidéo bi su dee neex na leen, ndaxte sonn nañ ci lool. Seeni commentaire tamit maa ngi koy xaar. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.